Pare naa bu bëre mbër yëpp si làmb.
Anaconda, bu mun nga duggaat ci lébu gi.
Non, affaire du ay léboog ak séeréer ak
Ah déet déet, mais fa nga jógee
Ah non, moom kay lébu gi kay moom am na ci moom yooyu kay yooyu du problème moom.
fa nga jógee nag Anaconda, c'est normal ñu posé la.
Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye, Modou Lo bu Géejawaay.
Géejawaay.
Mu ngi yóbbante nuyoo.
Lu mu wax?
Ah, mu ngi bu yóbbante nuyoo daal ci ñoom ñaari bëri.
Modou Lo bu Géejawaay.
Waaw, mu ngi yóbbante nuyoo daal ci ñaari bëri. Baye Ma Ndiaye.
Anaconda day ngi ñàngal moom.
Jëri Ngoone Ba Samba.
Jiiri Ngoone Malaw be Samba Seck. Misi kulinaat.
Jëri Ngoone Ba Samba.
Faali kuma naa
Faali Ngoone Ba Samba. La sukaabe Ngoone Ba Samba.
Masamba.
Nee na mu ngi leen di nuyu ñoom ñaar.
Jiiri Ngoone la. Wallaay ndeysaan, mbër bu jonge.
Ndiaye ñu ngi koy fay di ko ñaanal jàmm.
Mandiaye.
Nuyoowul nuyoo boobu de ay nuyoo
Modou Mandiaye ngi nuyoo de.
Baye Mandiaye, ñu ngi koy fay champion.
Jiiri Ngoone, gars yi nee na ñu ngi lay fay.
Sorewul.
Alors
Sorewul ak kii de fi mu mujjee jóge.
Ah.
Waaw, sorewul.
Waaw, bu Ngor Wakaam Yoof. Mais Modou, même bu dul Anaconda, ban combat nga war a mën a bëre? Parce que man maa bëgg sa xaftaan tooy.
Ah, ñëpp ko bëgg.
Am na benn jour man damay wax ci interview yu bëri, gaa naa ma xanaa Modja da lay fay, ma ne leen mosuñoo tegoo loxo, man maa bëgg mu bëre. Kan nga war a bëreel même bu dul Anaconda mi? Parce que yow parcelle nga war a na bëre. Déggoon naa fi Talfa, déggoon naa fi Ñang Baalo, déggoon naa fi Anaconda mi, benn mujj ci sotti. Kan nga war a bëre même Mama Lamine boobu, même promoteur bi koy négocier, bu dee jubóo ngeen, beneen promoteur pare ngeen pour accepter bëre combat boobu?
Non, man moom maa ngi fi pour làmb rek, maa ngi fi pour làmb et puis maa ngi entraîné et puis comme nu ma la ko waxee, man sama vie moom du ma ne métti na, du ma ne méttiwul. Mais aussi itam maa ngi si li ma war a nekk daal. Xam nga làmb itam, comme ni ko mag ñi di waxee, du biir day xëy wasin. Man ngaa séentu kii mu ñore fële, comme nu ko champion bi waxee, doon na séentu Modja mu ñore si da doomu daangu. Donc man aussi itam comme noonu la quoi, man maa bàyyi di viser naan mbër bi nii. Yeah.
Tey jii li jili
Da nga bàyyi.
Non, ba xam Anaconda, Anaconda wér nga.
Waaw, kii nag loolay problème am quoi, Anaconda tam loolu.
Jox ma loxo.
Baal baal baal, dara jotu ko. Loolu ay kii la woon rek, ay
Kii li ma li bëgg ma koy laajal kii mu ngi ma koy jalis ma koy laaj kii. Dama dànk rek.
Ah, noonu la.
Jili moo sakk.
Wér nga, Anaconda?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sa combat yaa kii, buñ la woowoon tey jii ne la dañoo bëgg mu taxaw.
Baye Fall Bu ñëwee ma jël avance bi.
Da ngay jël kii.
Man sax ne man comme ça maa la koy wax, man bokkuma si booy yi nga xam ne dañ leen di moytuloo kenn ma moytu.
Ki tàppetul.
Si làmb. Man xool Xool man ñu may bëreel.
Jili kii day dóoru.
Day dóore.
Non, day dóoru, ay cour la yor, day dóoru.
Man combat yi
Moo doon may xool di ree si day dóoru de.
Yombul, man may xam ne combat yi may wax ak yi may jël benn yomb si. Man bokkuma si ñëw pour li jënd seen carrière.
Xam nga kii?
Moo ci xam naa ko.
Loo xam ci moom?
Sàmm.
Non.
Làmb laa xam.
Ci bëree ay faayam, erreur yi nga xam ci moom.
Ay faayam moom xaw ma si dara, mais daal xam naa champion la, daanaan la quoi, wax dëgg.
Combat yu gaaw lay bëree, da ngeen bokk ni ngeen bëree paqueté. Daw rek jëli paqueté.
Facilité lamb bu daje mu jeex, daje mu jeex.
Waaw, combat bu gaaw. Kii bu la paqueté, Anaconda, bu jotee ci sa tànk bi ah.
Man daal saa yi li ma war a fay sama supporter du fi nekk di wax naan lii laay def wala naa, man daal maa ngi ñaan Yàlla am combat incha Allah rek.
Ok, balaa laa mal yéen a ñëw, même bu ñu jógee ci loolu aussi tamit, Thiat Daouda Fall mi ngi fi libre aussi, amul combat ah, te Géejawaay nga mujjee ñaari yoon ba ñetti yoon.
Non, géej waaye mbëru fa yeewu mënoo ma daan sax su ma wax ko.
Ah.
Ba li ngay wax nag, bu leen jiital 3-0 wala 4-0 nag.
Beneen secteur daan ma nii moo ma gënal fuuf géej.
Boy Diouf la fa daan réparé Marley.
Dëgg la, dëgg la.
Mame Balla.
Dëgg la.
Ñeenti combat la.
Non, moo daan ta.
Kan? Xayta Kara.
Mu daan ta li mu wax ni kenn mënu ko dindi, daa dugg géej waaye daan mag a rakk ci benn kër.
Ah non, mais yooyu du dara, daan maga rakk.
5-0 laa mu ne nii.
Ah, moo daan ta, moo daan nangul.
Ah mais booy yi nañ génn.
Non. Non, moo daan ta nangul rek, nangul.
Booy booy.
Man nëbb rek.
Cinq.
Non, nangu ma de, cinq taxul ma Waaw.
ma sama morom, man sama morom. Kenn ñemewu ma si laam sama morom. Te dama Mais ñoom ñoo xam, parce que ku si nekk seeti nañ la.
Mais lan la ñuy ragal ci yow ana?
Man moo tax sama làmb day métti, man grand yi rek laa mun.
Waaw, da ngay obligé laal fa.
Ana, est-ce que nekkul sa dernier combat bi du tax say morom ñeme la ak ñi nga
Waaw, surtout loolu nag. Waaye laa ma la yéen waay.
Sama dernier combat bi lu ma bëri nii nga ñëw. Ana bu losikul moo ñëw di bëre.
Ah.
Bi passé. Man ana bu losikul.
Ana bu tertere moo ñëw.
Boobu doful ba ñaax sax ba jël ma. Li ma mere naa la ko xëpp si kàttanu Yàlla.
Mais ana ko en tant que lutteur comme toi, nga xamante ne ñu bëri dañ lay sport, di la supporter. Est-ce que war nga toog fii ne amoo entourage? Loolu est-ce que du erreur ci?
Waaw, mais buy boo ko tojul du am njariñ.
Waay.
Moo tax ma wax ko fii.
Kon
lépp si làmb laa ko wax, waxuma lu xamante ne dafa yéeme wala dara.
Waaw, ci làmb la, loolu tax ma posé la ko.
Moo tax ma toj buy bi tey. Pour mu am njariñ quoi.
Xam nga des fois
Mën nañ xaar ëllëg seen waxtaan.
Parce que man maa ubbil ñëpp Dama ubbil ñëpp samay porte quoi. Waaw, man boo xoolee ñu nekkoon équipe bi am jaay ñëpp bàyyi. Suñ may wax làmb, ñoom laay woo, ñoom ma gën a xam.
Ñoom Mori Kër gi Sonatel.
Amoro day kaas nii si chaque jour ne ma fi ngay bëre la moo tax nga fay bëre. Yow li ngay bëre duñ sa morom ci làmb. Del bëre sa morom yi.
Mais boo ko bëriwul doo bëre.
Morom man nanguñu ma bëre, nangu Pamaro mooy jël doomu daango bi, dama kaa gëmu jël ko.
Dëgg la.
Barke alxuraan. Parce que morom yi bëgg ma bëre, nee naa ko ñooñu samay noos lañ ci kanam.
Mais waa Grand Médine dañ doon génn di kaas que yow sooy départ doo am yenn jàppale yi, doo am nangam. Est-ce que jotul tamit ñoom it ñu ñëw waxtaan ak yow pour nga am staff bu baax? Parce que mbër nga, macha Allah.
Mais tamit staff dafa baax ci
Staff da cee baax quoi. Staff moom dafa baax si mbër quoi. Waaw, mais ñun ñoo ngi ubbil daal grand yëpp suñu porte, du déglu ñëpp quoi. Xool nañ ñëpp parce que am na gars yi ñu ngi waaj a def benn réunion pour
Voilà, foofu looloo tax ma wax.
Ok.
Gars yi ñu ngi si quoi.
Ok, mais par rapport ak sàkku xam-xam Birahim Ndiaye aussi tamit, est-ce que vide benn vide du am le fait que mu jóge fa, gisuñu yenn sparring partenaires yi la mën a butse jàppale la, gisuñu yenn coach yu am niveau yi, donte coach yi fa nekk tamit ñoom ñëpp ay champion la, est-ce que côté boobu amul dara lu mu lay empêcher ci sa wàllu carrière?
Man boo xoolee ba may bëre booy ba may bëre kan sax, Caatu Ngéwél laa gëj a am ku ma toogal seize.
Caatu Ngéwél ci Modou Lo ak kii la woon wala ci Sox Papa Sow ak Siteu la 6 novembre 2023, 2022.
Papa Sow.
2023 la.
Mais sama maanaam ngor moom mayul may génn écurie bi am Ndiaye.
Ah, mais ngor ak carrière bokkul de.
Ok.
D'accord ma de.
Loolu ba may dama ko waat quoi, te man du ma arrière si loolu.
Non, mën nga bañ a génn Mais ana yow
Mun naa dem nag.
Waaw.
Écurie dafa nekk dafa entraîné.
champion nga.
Parce que parcelle moom amul sens interdit fenn.
Waay.
Mais écurie Birame Ndiaye, grand yi fa nekkoon, Birame Ndiaye waaw sonn si ñoom, ñoom ñoo war a jàpp si écurie bi.
Waaw.
Man boo gisee ma toog, gëm naa man damaa xam ne man su ma demee écurie bi day tas. Moo tax ma toog, gars yi ñu ngi jéem a defaraat. Waaw, ñu ngi si bu baax di defaraat ñoom moo rek yenn kii.
Ok.
Te man su ma amee yenn adversaire damay xool parcelle am na façon mbër bu nekk.
Waaw, parcelle am na lépp.
La ñuy bëre suñu biir. Écurie bi laay bañ mu dee, moo tax ma toog fa. Waaw.
Ok, macha Allah, loolu moo nekkoon ñoom ñaar seen ay kàddu. Al Amin Sam, loolu moo nekkoon seen kàddu yi nga xamante bi ne dañ ko doon jokkalante ñoom ñaar, muy diggante Anaconda ak ki nga xamante bi nii mooy Modja bu Yoof jili.
Da ngeen di dégg boo daan fi waxee waaw.
Man daal vraiment man jili daal jaaxal nga ma. Mais ñu dugg ci actualité ba tey, diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Franc, diggante Siteu ak Sa Thiès ak Modou Lo. La Malien, lan moo ci sa xalaat? Parce que promoteur génn na ne Siteu bu bëggee liñ ko fay suuru combat Sa Thiès ak Modou Lo, mu ñëw sol blouson présenté wu, ku daan bëree ak moom. Siteu dàq prix boobu noonu.
Waaw.
Beneen bi si topp aussi tamit, promoteur pare na pour tëgg Siteu ak Franc, Siteu nee na nañ ko fay 300 millions. Lan moo ci sa xalaat?
Man damay ñëw ci côté Siteu parce que dafa compétir yàggul ak Modou Lo. Yaakaar naa bi mu compétiree foofu mbiiloo ak mbaaloo am na fa. Ci moom côté am ci li mu wax. Waaye li nga xam ne loolu la règlement wax mooy Modou Lo moo daan Siteu. Tey jii Siteu, man bu doon sama sago, dafa yor benn couronne boo xam ne dañ ko créer. Pourquoi pas mu yóbbu ko en jeu ba pare.
Ok.
Mu teg couronne am en jeu. Bu fekkee ne moom li nga xamante ni moom couronne boobu moom toujours moom koy prononcé. Moom couronne boobu waru ko dugal ci suufu rondalam, daf ko war a teg en jeu ba pare.
Ah, mais moom est-ce que bëgg ta njambaan ñaari couronne yi?
Ah, mais ñambaan ñaari couronne yi day fekk bala ngaa ñambaan ñaari couronne day fekk yow nga jël couronne bi nga jël nga teg ko, comprendre nga.
Nga ne la ne waa kër
Le sombi bu pare laax. Moo gën ay ginaar yi la dikk.
Waaw kay.
Adversaire daal fi taxawee. jël nga bëre quoi.
Waaw, parce que man Modou Anta, pour dire vrai, man yaakaar naa Modou Lo Yaakaar naa Modou Lo li Siteu am ci moom.
Pion la loolu ay kii la, ay pexe la. Waaw.
Modou Lo du moom mooy mayaat sans Siteu. Loolu man Siteu bu doon maay moom na ko génnee xelam te jéem a jëflanteeg ñii, jëflanteeg ñii mooy dëgg.
Mais ñu ne Siteu bu jaaree ci Franc du jot Modou nag, est-ce que Siteu deful jàngat boobu aussi?
Waaw, mais Siteu ak Franc ñoom ñaar seen bëre du benn. Siteu mën na am dara ci Franc, loolu tamit nañ ko sóoraale.
Ah oui, ah oui, parce que gars yëpp jox nañ lépp Franc ah mais
Waaw, Franc fi mu ne nii daan Franc moo gën a neex daan Modou Lo, loolu la Yàlla dogal.
Wallaay dëgg la, waaye ndekete sama jigéen bi mi ngi ci ah. Man daan Franc moo ma gënal daan Modou Lo ah.
Voilà.
Pour l'instant bii ma toll.
Waaw, waaye nag bu ñu minimiser Siteu.
Waaw.
Def na fi dara.
Si, c'est vrai.
Waaye man pour man ak li muy représenté ci làmb, ak ni nga xamante ne bu jugee ñëpp jug. Dañ ko créer benn couronne.
Waaw, muy empereur.
Empereur na ko teg en jeu, ñu xam ne moom champion la.
Am ci ndam doog a wëriwaat couronne.
Am ci ndam Doo woon nii ne du ma xaar Modou Lo, du ma Yàlla mën na ko may chance Modou Lo mayaat ko, may ko ñoom ñaar ñu bëri. Mais fi mu ko teg du foofu. Modou Lo rek laay bëreel, loolu du làmb.
Ok, mais waxul Modou kese, dana Sa Thiès, Modou ku daan yow lay bëreel de, ku nekk roi des arènes.
Ah, Modou Anta, maay wax ak yow, gis nga Siteu bu sañoon tey bëre waat ak Modou Lo, li mu amoon am lu ko raw.
Kon Siteu bu sañaan Modou Lo nekkaat roi des arènes mu bëreeg moom.
Moom rek la bëgg a bëreel. Nañ waxante dëgg, Siteu li mu am ci Modou Lo, mbër bu ndaw amu ko ci Modou Lo.
Waaw, loolu dëgg la, ña fa jaar ñëpp amuñu ko.
Waaw kay, li mu am ci Modou Lo kenn amu ko ci Modou Lo.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Bu sañoon nag da koy day am wël beeg gàng.
Waaw.
Da koy am.
Combat leeral, combat de clarification.
Merci beaucoup, ndax loo wax mu ne bala maa jël Franc damay jël papaam ñu leeral.
Ok.
Loolu am na solo. Ayca Modou, lan moo ci sa xalaat? Siteu Franc, Siteu Modou Lo wala Siteu Sa Thiès, lan moo ci sa xalaat? Parce que am na promoteur bu taxaw pour jox Siteu avance, Sa Thiès ak Modou Lo, ku daan ngeen bëre, ñu bëre.
Waaw, yooyu yëpp ay combat la moom. Yooyu yëpp ay làmba yu neex la, comme nu nga ko waxee rek, jamono ji moom Franc yor na coolo nga xamante ne daan ka moo gën a neex si, bokk na si yi gën a neex si làmb quoi. Mais nag bu ñu fàtte ne Modou Lo, à part Balla Gaye 2 ak Bombardier, kenn daanu ko quoi.
Waaw, ñetti défaite, ñaari mbër.
Waaw, donc nag donc tamit kooku moom mooy dàllinkoor gi quoi. Daj dëpp gi la. Bon, Franc, kii, nu mu tuddati, Siteu aussi tamit am na ay choix. Mais man aussi, man su ma nekkoon place Siteu, bëre ak Modou Lo jamono ji moo may bëreel gënal fuuf bëre ak Franc.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Bon, mais nag ku nekk ak sa choix quoi.
Waaw, wax ju leer naa ñi la. Bàyyi jili poobar.
Moo Anta, wolof moo ne ko am cere ku ne yaakaar meew.
La ndeysaan.
Xam nga Siteu dafa yéex a xam ni ñi ñu tuddee VIP yi Mënuñu ci moom dara.
mënuñu ci ñoom dara.
Da ko yéex a xam. Bi mu ko xamee ba dugg si, marqué na empreinte am bu baax a baax a baax ci kaw VIP yi. Maa ngi dégg sax Franc mu ngi koy classe naan ko 9 ans, deux victoires. D'accord, am na.
Mais 9 ans ñaata année balance ak ñan la ci
waaw kay, parce que 9 ans yi boo ci génnee Covid bëri na mbër yoo xamante ne Covid am na lu mu joué ci seen carrière, rey ci lu bare bare.
Toog na ci 2 ans bëriwul.
Te am na ñoo xam ne dañoo génn ci Covid ba pare def année balance. Kon loolu day tirer benn 3 ans yoo xamante ci sa carrière bëre woo ko. Te boo amaatee combat, moment bi nga koy bëree day fekk kon nga lekk benn 4 ans boo xamante ni bëre woo. Kon diggante Covid ak léegi, bu ci nit bëree, nu mu tuddati, deux combats, di nga mën a xam ni selon ko cachet bi muy bëree moo tax. Mais nag man damay bañ moom Siteu mu dugg ci, mu dugal boppam ci case ba pare tëj boppam.
Loo tuddee loolu?
Kay, xam nga lan laa tuddee dugal ci boppam ci case? Modou Anta, Ada Fass faw mu xam ne day bëreeg Eumeu Sène. Te bët bi yëpp ci Modou Lo la ko teg, parce que Modou mooy le roi des arènes actuellement nii. Waxaguñu ñoom ñaar moog si Sa Thiès ku daan, waxaguñ ko. Mais bët bi yëpp ci Modou la ko teg, parce que moom moo yor couronne bi.
Attention, njool mi Pikine, waaw.
Prince Prince day bëre ak Lac de Guiers 2. Te foofu bu fa jugee, bët bi yëpp ci Modou la koy teg. Parce que Lac de Guiers nag, li ñuy wax wëlmin gang ci digg géew, toog ci biiram, amagul ci arène nationale bi. Kon Prince bu ñëwee am loolu, mun na am sens bëre ak Lac de Guiers 2. Léegi yow Siteu, proposé nañ la, parce que dégg naa proposition bi ñu ko defal sax, man d'accord naa, bu ko neexee mu bañ ko, parce que munoo bëre ku mel ni Balla Gaye. War a bëre jiwaat combat royal, ñu bëgg la fay kase bi tolloog li nga bëre woon, nga bañ. Kon proposé nañ ko, mais li ñu ko proposé bañu ko, mais gënalu ko. Mais damay ragal nag njuy bi ñëw, parce que le roi des arènes Modou Lo tey bu confirmé waatee titre am ci kaw Sa Thiès, mun bu ko neexee mu ne bëréew ma ak Siteu, parce que bëre woon na ak moom, parce que Modou nag moo ne woon ku mu bëreel du bërewaat ak yow. Xaw ma ku mu daan, xaw ma mayewul revanche, ñaanu revanche. Kon bu jëlee Siteu mooy ay waxam dàq na ko. Mooy kon maye na revanche. Kon boo mayee revanche nag, da ngaa ragal Balla Gaye, da ngay daw Lac de Guiers 2, da ngay moytu keneen ak keneen ak keneen. Kon loolu tamit il fallait que ñu sóoraale ko. Moo tax Siteu na moytu, am na piège boo xamante ne mu ngi ci kanamam.
Mais xaalis tamit, xaalis doxul jàmm.
Waaw, Sa Thiès nag bu jëlee titre bi, mun na bëreeg Siteu. Mun na bëreeg Ada Fass. Mun na bëre, parce que mun na ëppoon ci moom.
Ci kaw.
Mun na dem bëreeg ñëpp ci kaw, moom mu jël titre bi. Kon Siteu, man su doon maay moom nii balaa combat royal bi di tas, li gën a wóor mooy mu teelu dëgër.
Pour xaar leen.
Waaw, taxaw xaar leen, mais taxaw di communiquer rek ci combat ba laay xaar, combat ba la. Maa ngi ko dégg sax ci benn communication mu ne bu ku bëgg mu ñëw ñu def coproduction, bu mu ci dugg. Mbër du
Est-ce que loolu da koy def pour jeexal débat bi rek?
Modou Anta, mbër du coproduction. Modou Lo dugg na ci coproduction.
Ay.
Suba la combat bi, heure bii mu ngi lijjanti nu làmb ji amee. Ah, lu leer laa la wax. Mu ñëw ci làmb ja perte. Mook Bombardier, combat royal la, mu yaakaaroon ni titre bi mu ngi ci biir poosam.
24 juillet 2015.
Maa la ko wax, mu yaakaaroon ni titre bi mu ngi ci poosam. Mu def coproduction, dem kii combat bi. Daj ay coono, def lu nekk. Jour combat ñu naan làmb ja du am, du am. Mbër mënul concentré wu ci combat, di concentré wu ci billet, di concentré wu ci organisation. Non, mu noonu, non, Modou Anta nag tamit.
Ah, mais ana mag yeeg rakk yi?
Waaw, yow li nga mënal sa bopp kenn du koo mën.
Dëgg la loolu.
Sponsor boo ko bëggee doxi, sa visibilité yow la soxla. Yaay dem na mo man la Modou Anta sponsorisé ma, ñu xam Modou Anta sponsorisé la.
Macha Allah.
Mais boo yónnee Mata wala nga yónnee sëñ Saali bu ndaw, xoolal ba xam di nga jot ci sponsor bi. En tout cas daal, lu mën a xew, man Siteu su ma amoon conseil bi ma koy wax mooy na jël avance téye, moo gën a wóor.
Ok, Anaconda, lu ci lan moo ci sa xalaat? Siteu Franc.
Waaw.
Siteu Sa Thiès wala Modou?
Mooy comme li ma wax sànq rek, mooy sombi bu pare moom moo ma gënal man ay ginaar yi ñu ma dikk quoi.
Pion nga.
Wuñ ma ko. Maanaam Siteu ak Franc, lamb bu neex la. Ay temps mbër bu tëgg kenn daanu ko, da ngay yàqam sax bu dee jàmbaar dëgg nga, da ngay bëgg jël ko pour daan ko, freiné ko. Waaw, parce que jamono ji yaakaar naa ne mbër bu ñuy wax naan Franc wala ñu naan ko Modou Lo, Modou Lo day bàyyi mu bëre ak Franc, parce que Modou Lo instant du xëccoog poulain am ay adversaire. Waaw, kon Siteu instant bi moom Franc lamb bu neex la. Waaw.
Ok, am na solo. Ayca Baye Djili, am naa mbégte ak contentement ci yow, waaye bala ngaa tàggoo damay ñëw ci Modja par rapport ak écurie Yoff. Ñetti écurie la woon bu ma jumul, xaw ma ñaar, léegi da ngeen ko def benn wala?
Waaw, écurie Yoff ñaari écurie moo fa amoon, léegi ñu def ko benn, mais am na benn suñ benn papa bu fa ubbi itam benn école de lutte quoi. Bon.
Muy écurie bi mbir mi ne.
Waaw, mais écurie Yoff actuellement moom benn écurie la. Keba Kanté mooy président bi, Abdou Aziz Bey mi mooy vice président bi, ak Père Baye Ngagne mooy suñu directeur technique. Ak yeneen coach yu fa nekk quoi.
Mais lan moo tax écurie bu bees boobu mbir mi génn, lan moo tax ñëw jokk ci yéen, wala ngeen waxtaan, wala waxtaan dafa amul?
Bon, parce que ki ubbi écurie boobu si ñun la nekkoon, donc xëy na ba dem na ba benn instant, bon, gisatu boppam si li ma jàpp, mu dem ubbi écurie. Mais nag àdduna moom lépp Yoff dafa xat quoi. Maa ngi ñaan Yàlla aussi itam mu def ko benn, ndax Yoff benn école de lutte rek moo fa mën a am.
Ah, ayca ayca ji loolu tamit benn écurie la waroon a mën a nekk.
Ki ubbi bee nañ ko woo waxtaan ak Moom, ndax nag ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, ñu boole ko ñoom ñëpp ñu doon benn, parce que loolu mooy seen doole.
jóge fi woon. Moo leen di may doole de.
Waaw, nañ waxtaan, nañ dem waxtaan ak moom. Moom
Parce que nekk ak Modja, nekk ak Caatu Yoff, nekk ak yeneen gars.
Loolu dafa neex. Ñooñu di Dalante, ñooñu di dalante dafa am luñ li importance bu muy may écurie bi, mais dafa am benn entente bu muy may ñoom mbër yi.
ñoom Ama. si.
Mais division bu amee rek, pour ñoom mbër yi ñu am déggoo ci seen biir sax, da nga leen di mettre en mal quoi seen biir.
Mais ji lu dogguma la sax, parce que mbir bi nga xamante bi nii booy bu ndaw la mi ngi ñëw, am na ci kanam tuuti combat jànq yi mu war a am. Faaw mu jege ñii.
Kon nañ
Bu leen jegeñul dëgg dëgg dëgg, li mu bëgg du ko am.
Nañ ko waxtaanee.
Xam naa wax ji nag mën na leen a bañ a neex wala mën nañ koo déggee neneen.
Non, nañ ko waxtaanee rek, waxtaan la.
Mais combat yii mbir mi di daan, boo yi muy bëreel nii moo leen man.
Troisième guerre mondiale sax ci waxtaan.
Mais am na yenn combat yoo xam ne bu ko amee, maanaam ki ibbi écurie bi, xalaat boobu kese du doy pour mbir mi.
Dëgg la.
Faaw mu jege Caatu Yow, faaw mu jege Modja pour mën a atteindre objectif am. Man dama xalaat ne kon teel a waxtaan am na ci solo quoi par rapport ak écurie boobu moo.
Waaw, booy xool xam nga Yoff moom moo nekk dëkk bu nga xamante ne ñëpp benn benn lañ quoi, ndax ñëpp ay mbokk lañ presque, mën naa ne. Donc nag xëy na si kanam tuuti peut-être yooyu noonu yëpp mën na fi jóge quoi.
Ok, ñu gis la nga jël benn xar bu ñu tegoon ci sa combat ak Double Moteur, nga jël ko may ko sa coach période Tabaski. Lan moo waral jaayoo ko, dollee ko dépasse?
Ak a xam jëf ju rëy, wallaay jëf ju rëy la.
Non, Non, day cëram rek, ndax kooku dépassé na si ñun ay affaire de coach ah yooyu di kii.
Lan moo waral geste boobu, lu ko waral?
Père Birahim Ndiaye aussi itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax yërmande ak njëgal, ndax Père Birahim Ndiaye dafa mas a def benn geste sama carrière boo xamante ne boobu centenaire Gibraltar lañ doon daje si Père Habib Gueye. Mu dem États-Unis, am benn pa bu fa soxla sama numéro. Mu woote Sénégal, ut sama numéro jox ko kooku. Te kooku tey jariñ na ma loolu. Père Birahim Ndiaye mas na ko def. Donc maa ngi koy ñaanal suñ borom yërmande ak njëggal bu baax a baax a baax. Mais bon, Baye Ngañ moomu ngay wax nag dafa nekk ki nga xamante ne moo ñu def ay mbër ba tey suñu teraanga man si di feeñ. Donc kooku luñ ko defal xeeb nañ ko, te suñu yéene si moom ëpp na yooyu quoi.
Ok, lan la la làmb defal bi nga ci duggee ba tey?
Bon, man lu ma am moom ginnaaw dogal suñ borom bi si làmb laa ko amee quoi. Te nag sant naa bu baax nag. Xëy na aw ma lu ne gànn lu nit ñi di gis, mais maa ngi suturlu.
Lan la la làmb xañ?
Làmba lu ma xañ? Bon, man xelaatuma dara, parce que damay jàpp ne sama àdduna moom, Modou, nga baal ma, lu am rek suñ borom loolu la nam ma quoi.
Ok, ayca Anaconda, loola làmb defal depuis nga nekk Anaconda, premier combat doonoo dara ba ni nga doone dara, loola làmb defal?
Waaw, làmb génne na ma si yu bari, defal na ma teraanga, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Lan la la xañ loo xam ne moo tax bu du doon làmb loolu da am?
Xajuma dara pour man.
Ok, bàyyi jili, loo ciy dolli? La malienne tour du table, lan ngeen ciy dolli ginnaaw ñoo sekk émission bi, après ñu tëj jataay bi?
Non, macha Allah, moo daanta di rafetlu jotaay bi, waxtaan bi, parce que ñaar ñii waxtaan.